Tabarkaala, ñu ngi leen di nuyu bu baax, waaye di siyaare sëñ bi wàccuwaayam. Ngeen xamal ne ko sëñ Seex waxee rek, bis bi moom bis gënta rëy yu ñun mooy bisub Sëriñ Tuubaa, bis bi nga xam ne sunu maam, maam Seex Anta bi kilifaam nga di magam ju tedd ja ñëwee ñibbisi, mu ganale ko gan gu yaatu gu rëy ga, moom la ni fàttaliku. Dégg naa dafa woon sëñ Modou Mamoun sama turandoo, ni ko: "Yow de war ngaa wut bis." Ni ko: "Ban bis laay wut?" Mu delloo ko laaj bi, mu ne ko: "Bis bi nga xamante xanaa mënoo jël bis bi nga xamante ni sama mag ju tedd jëm moom la ñëwoon ganasi ma, ma def ca teraanga ju yaatu ja." Mu jàpp bis boobee. Kon bis boobee la ñuy màggal tey jii ñun waa Daaru Salaam, ànd ko taalibe yeeg mbokk yi ak yëpp. Bis boo xamante ni histoire la ci islam, yaakaar naan ñëpp xam ndax ñaari bis yi moom mooy bis yu gën a rëy ci yoonu murit, mooy bis bi mu génnee ne xara ci yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaar fi sari safar, ak bis bi nga xamante ni moom la ñibbisiwaat, ijal rujuu i ilaa xawmi saadatana wa takfina yow ma jabil xalq niiraana. Kon yaakaar naa ne bis yooyu bis yu rëy la ci yoonu islam, waaye bis rëy la ci yoonu murit.
Macha Allah. Ban soññee nga yëkkati jëmale ci taalibe yi nga xam ne tey ñëw nañ ci bés bi?
Waaw, taalibe yi de xanaa ñu gën a soññuwaat rek, ndax xam ni lii yombul. Waaw, jëlaat mag ñu tedd ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, doxe yi ñu doon doxe, ñu jéem caa roy, jéem caa tënku, jéem a góorgóorwaat ci lislaam bu baax. Rawatina nag sama classe ñi nga xamante ni ay sët la, ñu gën a tënkuwaat bu baax a baax a baax ci njàngalam Sëriñ Tuubaa bi. Ci am ñun wattandukuwaat yu bari, xam ne am na loo xam ne bu ñu ko defee rek dañuy xaslu sëriñ bi. Te sëriñ bi ni mu yaatal lislaam ak lim ci daj, tey ñun ñuy sët ñi waroon a jàpp lislaam joojee gën koo yëkkati ko ba mu àgg fu ne, ñu wëlbati ko bëgg a wane àdduna, bëgg a jël mbir mi bëgg ko wëlbati ko ak buur wala yeneen yeneen, loolu day yàq lu bari ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag kenn mënta yàq ab deram, waaye ñun ñii la suñu der di yàq. Waaw, ndax tey jii bu dara amee ñu ne Mbàkke la sant rek, ñun ñëpp dañuy am gàcce. Waaw, ci yaakaar naa Sëriñ Tuubaa war nañ koo njukkale leneen loolu di def lu wuteeg lislaam. Waaw, kon na taalibe yi góorgóorluwaat bu baax.
Jërëjëf.